Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi topp ak cabine Xelcom Xéewal, loolu leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal baax a baax, di leen joxat seen wàccuwaay baax. Xam naa lii moom ñi jàng yéeg taxul ñuy wax, waaye tam ñi yéeg ba ca kaw a kaw ñoo tax ñuy wax, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg yéeg. Loolu lu muy tegtale, parce que loolu lu muy tegtale, liggéey bi ngay xool niñ ko liggéeyee, liggéey bu mucc ayib la boo xam ne nii danañ fexe incha Allah rabbi ba mboolem ku ci bëgg itam man ci am. Waaye nag duñ film lépp, ndax am na ci loo xam ne ni bët waru koo laal, ndax am na ñoo xam ne seen bët lu mu xool moom la yàqu. Loolu moom day am. Am na ci ñoo xam ne moom dañoo war a muslu, ndax seen bët moom lu mu xool daal di yàqu. Waaye boo xoolee bii ñu wan la sa càmmoñ ak bii ñu wan la sa ndeyjoor, muy bii nii, da nga gis ne liggéey bi day mel ni ñoo bokk, waaye bokkuñ, am na wuute bu baax a baax. Nga koy xool bu baax, ndax boo xoolee bii Allah Muhammadoon ci, bii Allah Muhammadoon ci, waaye nag bii yu seswaan yi ci biir moom ngay xool. Boo xoolee fii dañ cee bàyyi baytu xal boo xam ne ni tey jii ki ngay liggéeyal war nga ko cee mën a defal dara. Loolu nag xam naa yëfi sëriñ la, du ñàkk sëñ moo dara si ñëw incha Allah. Waaye daal am na solo, am na solo lool. Bu ko defee ku bëgg rek mën ngaa woote ci 77 861 53 25 incha Allah rabbi. Waxuma la nga woote naan luy njariñam, luy njariñam bi bëgg dee te doo ko kumaan. Ñi nga xam ne ni am dañoo bëgg leen aar rek la caajo, bëgg leen a ubbi, dañuy wax naan mos ak mucc day am solo lool incha Allah rabbi. Xam naa beneen yoon danañ ci gën a yaatal bu soobee suñu borom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen fàttali itam ne waa cabine Xelcom Xéewal am nañu ay jaar yu baax yu am solo lool, te itam dana yëngu ci wàllum listixaar ay la caajo incha Allah. Nga bëgg xam sa tabiha, sa rawaxan, sa biddiw, yooyu yëpp incha Allah rabbi. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon ci beneen jotaay incha Allah.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yi koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelcom Xéwal